Le 10 août 1895 ba ci le 19 juillet 1927, boo ko seetee 33 at la yu manqué tuuti, Sëñ Tuubaa tegul tànkam ci dëkk bi, bëtam tegewut ci garab yi dëkk bi, te ñëpp xam dëkk bi wàccuwaay bi mu am ci moom. Su fekkee am na genn bëgg ci àdduna guñ koy màndargaal, Tuubaa la. Yasir rujuu'i li Tuubaa ya da koy askane la boppam ngir cofeel gu mu am, waaye loolu lépp mënta sotti. Mu doon ko nangu ab dogal nag, ku gëm Yàlla, ànd ca doxin woowa. Waaye mu dénkoon nag ki mag ci njabootam, jëkk ko wuutu gannaaw, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha. Mu waxoon ko ni ko bu bis baa Tuubaa la, saa yu suñ borom ñëwee akub dogalam Tuubaa la. Waxoon ko itam ni ko naa dem Tuubaa te bu xat damm. Waxoon ko ni ko su ma demee Touba lu ngeen tàmbalee te danaa ko àggale, waaye bu ngeen yaafuusee ba dem ma Touba dana mel ni demaluma leen woon fenn. Keroog bi Cheikh Mouhamadul Moustapha ñëwee fekk suñ borom dikk akub dogalam, yitteem jëpp mooy loolee ko sëriñ bi dénkoon, naa dem Touba te bu xat damm. Ak njàmbaaram ak ndimbalul suñ borom ak it nangu gu suñ borom nangu léppi Sëñ Touba. Akramani rabbi bila xuruji jismi min watani li nafi ahlil muduni. Suñ borom moo ma terale sama yaram des ci samam réew, dee su ko yóbbu ngir jariñ maneen réew. Kon xam na ni ñi mu àndal amoon na lu ne ci seenum xel. Sëñ Tuubaa bi mu fi nekk mooy capital mouridisme, fu mu ne foofaay capital. Kon bu wanee gannaaw fu ñu ko def foofaay capital mouridisme. Bu Sëñ Tuubaa ne woon faneen foofaay mel ni Touba, waaye Touba du mel nii mu mel. Jumaa ji ñu nekk, valeur bii mu am, Sëñ Tuubaa mee fa tëdd tax. Jumaay Njaaréem ma ko jëkk pare, waaye bokkuñu lu ñuy peese ñoom ñaar, ndax kii mu ëmb ci biiram. Kon Cheikh Mouhamadul Moustapha ma ko defal loolee, murit yépp amee nañ ko ak njukkal, amee ko pay, ndax Touba fii mu toll ñu koy tëkkaleeg deuxième capitale ci popularité, li fi nekk ci mbooloo, li fi nekk ci ay moyens, li fi nekk ci ay ressources humaines, te mu wóor na ne amuloon aw yoon. Ba léegi ndox mi neexut, climat bi neexut, mbay nanguwu fi, pétrole feeñagu fi, jamaa feeñagu fi, or feeñagu fi, te nit ñi mënuñoo téye seen bopp, ñëpp Tuuba lañ bëgg a dëkkee. Sëñ Bamba mii fi tëdd rek a tax. Kon lu rëy rëy la loo xamante ne ni am nañ ko, suñ ko xamee am nañ ko, buñ ko xamut it am nañ loo xamante kenn amu ko. Guddi goog yi mu fi ñëwee nag la sëñ Moussa waxoon ni képp ku fi fanaan suñ borom jéggal la say bakkaar. Juboo naa ci ak saa borom la wax, te xam naa ni umpalewut Yàlla, xam na ni bis penc dana ñëw, suñ borom dana àtte te dana fay. Sëñ Moussa moo waxoon ni ku yor yaari mbubb na la jaral jaay menn ma paase ko te ñëw. Moo waxoon ni ku yor loo ma war a jox te am mbokkum taalibe bi mu bëgg a ñëw te mënta ñëw, la nga yor jox ko ko ngeen ànd ñëw, roo yi laa soxla, laa bëgg ñu fanaan si Touba. Waxoon na itam ni yitte ju jar bañ a fanaan si Touba guddi gi suñ borom sàkku ko. Yitte joo xamante ni da nga ko gam-gam le fanaan si Touba guddi tey, nee na suñ borom sàkku ko. Nit nag mën na am lu ko gënal mu topp ko ba tax mu sàggane guddi gi, waaye guddi gu rëy rëy la. Da am nu mu ko daan defee itam nag, te nun waru na topp jamono ci aw melokaanam. Nun jamono na waru fekk si, ndax dañoo wan li ñuy def niñ ko bëgg a defee. Sëñ Moussa ba mu wootee wooteem bu jëkk ci bis bi te wax ni sëñ bi moo ko dajale loo mbooloom, daam nu mu ko doon defee mooy fee ci biir barabu sëñ Tuubaa ba la wut ñeenti kaang yoo xamante ni mokkal nañu alxuraan, kenn ku ne toog ci ab koñ ubbi kaamilu alxuraan ba xatma ko. Mu wutaat 12 yoo xam ci mihrab bi la ñuy nekk, jàng 12 kaamil, wutaat 12 yoo xam da leen a tasaare ci biir jumaa ji, ku ne jàng 12 kaamil, muy 28 kaamil. Koñu jumaa ji jës bu muwaahibu muxaddimaat mimiya. Ñeneen ñi mënul loolu mun leen lu waay man ci lu baax na ca nekk, salaatu ala nabi, istixfaar, lu waay xam rek na ca nekk, waaye bëggul kenn toog loxoy kese ba bët set. Loolu la waxoon ne nañ ko fanaane, ni bu boobaa borom ñi am dara nañ dimbali ñu néew doole, borom xam-xam yi nañ laabiire ñu xamul, bokk yi nañu dundal seenu bokk dox. Loolee nag moom la Yàlla dogal at yi yëpp ñu di ko defaat noonee mu ko daan defee. Loolu suñu borom defal nañu tawfeex, dimbali nañ ci. Kon li ñuy wax lu weesu la. Lu weesu nag buñ koy wax dañoo bëgg ñi fekke tey Xam fu ñuy teg seen tànk, gën a yokk seen yitte, seen diggante ak seen borom, gën a farlu. Yàlla gën a baax ci démb la mu yoroon joxu ko waa démb rek toog ba léegi suñu borom dese na lu mu joxagut kenn. Moo tax nu bëgg nu fa feddiliwaat suñu laxasaay, laxasaayuwaat la mag ña doon wut muy ngërëmal Yàlla, nu continuer di ko wut. Cër yooyee mag ña amoon ñu bàyyi kook ñoom te wut yeneen cër, ndax suñu borom jeexalul. Moo tax ñu doon dundalaat jataay bi. Suñu àggee ci njàngum alxuraan bi ba noppi, sëñ Xadi Jaxate mi moo ko doon taxaw, noonu lañ ko doon defee. Sëriñ Moustapha mii ni moom sëñ Mahmadan lañu jàpp nun mu représenté fi sëñ Massamba, ndax moom la ko sëñ Modou Sa doon taxawuloo man jàng xatm ba. Su paree sëñ Modou bind ab discours, fàttali nit ñi Yàlla suñu borom, fàttali leen ndigali suñu borom yi, fàttali leen sëñ Tuubaa mi dawoon wut si ko, nu mu bëgg nu def ko, fàttali itam naal yi fi sëñ bi bàyyi woon nuñ ci war a taxawee. Loolu rek mooy kii, loolu mooy undu jataay bi rek, bëgg nit ñi xam ni guddi mënoo caa dem te ak ca jaaroo ci bëccëg ba, waaye lii ñuy def ci bëccëg bi lépp guddi gi rek lañ soxla. Guddi la gu rëy goo xamante ni mat naa bàyyi xel. Te sëñ Moussa daa waxoon ni sëñ Tuubaa keroog ba mu jógee Njaareem di ñëw, ña ko gunge woon, saa yu bis bi del siwaatee fii la ñuy fanaan si ak moom, ne ku fi fanaan ak ñoom suñu borom jéggal la say bàkkaar. Nit nag lu ko naqari ci boppam bu ëllëgee bàkkaar ak ko teg. Kon boo xamee fuñ koy fare, jar na sol dàlli weñ di dox ba dàll ya xar ngir nga àgg fañ koy defe. Rawatina nag jamono jiinu toll noonu nga xamante ni saa yoo génnee gis loo bëgguloon a gis te sañoo koo bañ, saa yoo génnee dañ la wax looloo warut woon a wax te sañoo koo bañ, dañ la def looloo xamante ni sañoo ko woon a bañ te dara neexu la ci, te yépp yiy waral merum suñu borom rek lay doon. Waaye nag nu am loo xamante ne ni kenn amu ko, noonu rek ko moom, mooy ar-rahmatul muhdaat, yërmaane ji nga xamante ne ni bunt la bu nu suñu borom xéewale, ubbil na ko muy Sëñ Tuubaa, nu war koo jariñoo. Loolu rek moo doon kàddu yi nga xamante ne nii bëgg nañ ko yow. Bu ko defee dañuy jox sëriñ Moustapha moom sëñ Mahmadan Jobbe moom sëñ Massamba mu defal nu xatmu Qur'an bi, su ñu barkeeloo ko ca jéego yooyu nga xamante ne ni mag ñi daan nañ ko def, te ca yaakaar nag loolee ci mag ñi amoon nu am ci lu kawe suñu njort. Suñu paree jox sëriñ Xaadi Jaxate discours yi nga xamante ne nii Cheikh Mouhamadul Moustapha daana ko bind di ko fàttali jaboot gi, moom itam mu fàttali ci am njaboot ba ku fi jóge da nga xam lu wér loo xamante ni da nga ko yóbbaale ba bu ëllëgee itam saa yoo tarxiisee da nga xam ni tarxiis koy dox la ñeel, waaye du luñ la sant. Danoo bëgg rek taalibe Sëñ Tuubaa yëpp xam fu ñu teg seen tànk te bañ a topp naq saxar nag yi, ndax Sëñ Tuubaa mii ci mbedd mi ñuy waxtaane bokkut ak mii ci téere yi. Mii ci téere yi lañ soxla, moo nuy jariñ tey, moo nuy jariñ bu ëllëgee. Loolu rek moo doon jataay bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jataay bi Sëriñ Moussa Mbacke moom sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mi ngi nii toog. Sëriñ Cheikh Mbacke, ñu naan ko sëriñ Cheikh Wilaya moom sëriñ Dame Abdourahmane, ñu gën koo miin ci sëñ Dame Atta moom Cheikh Ibrahima moom Cheikhul Khadim mi ngi nii toog. Sëriñ Moustapha Mbacke moom sëñ Mahmadan Jobbe moom sëñ Massamba mi ngi nii toog. Ñooñu ak sëriñ Xaadi Jaxate mi nga xamante ni moo jiite rabita bi fii ci Touba. Yéen ñëpp xam ngeen ab taxawaayam ci alxuraan. Te damay wax ne alxuraan moom bal la boo xam ne ku ci diir sëñ Touba da nga ko jam. Moom amul nattable, amul benn sikki sàkk ci moom, ku ko ci diir da nga ko jam. Te mi ngi nii ma nga ne soriwunu, te jàpp na ni li ñuy wax moo nu ko gën a dégg. Yàlla na nu dimbalil boppam, nangul nu sunu taalibe, te sunu borom nangul nu sunu njaam, te Yàlla bañati noo topp dara nag, ndax xaj na ci nguur gi. Noo ngi ñaan suñu borom mu boyal nu bañ too topp dara, waaye mu xiir nu ci boppam nag ba duñ ko tala mooy. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.